Sadio. Aw ñu tàmbali ci xadis yi nga xam ne day wax ci julli tabaski, teggin ak atte yi. Bu ñu paree ci loolu, wax ci xadis yi wax ci xaru tabaski nan la war a mel ak lan moo ci xaraam ak lan moo ci dagan, lan lañ ci war a def, naka lañ ko war a rendee. Ba tey ñu ngi ci téere bi di Abu Daawud, Sunan Abi Daawud. Mu ne baabu salaatil iid. Mu ne bunt bi xadis yi ma ci indi mooy yu aju ci julli korite ak tabaski, baabu salaatil iidayni. Mu tudd ab chaîne moom Abu Daawud ba ci Anas Ibnu Malik. Anas nag moom mooy vrai original Xaadimu Rasul. Waaw, moom la saxaaba yi door woowee Xaadimu Rasul, moom la tamit yonente bi salaa sallam door woowee Xaadimu Rasul, moom la moo ko miine woon. Keneen koo gis muy woote Xaadimu Rasul ku bokkut ak Anas, kooku pakoti la, mais original bi Anas la. Waaw, yeneen i ay pakoti lañ. Waaw, nit nag mun nga nag, nit mun na toppandoo Anas nag ne man maay deuxième Xaadimu Rasul wala troisième Xaadimu Rasul, mais original bi moom ñëpp xam nañ ko, kenn la. Dëggantaan bi moom mooy kii ma leen wax nii, Anas Ibnu Malik. Balle ma waaye atatat. Moom Anas Ibnu Malik, lan moo tax mu nekk Xaadimu Rasul? Ba mu nekkee xale, yaayam dafa am benn pédagogie bu garaaw bu yaayam defoon. Yaayam dafa bëggoon mu jël jikkoy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lan la def? Mu dem ci yonente bi ne ko: "Yonente bi, kii maa la ko jox, sëb mindaan, maanaam sëb mindaan la, na dox say service, loo soxla rek na ci dox." Fekk yaay ji lan la ci soxla woon? Yaay ji bëggul woon yonente bi di ko yónni de. Yaay ji lan la bëggoon? Bindal leen ma ko ci commentaire yi. Lan la si yaay ji bëggoon? Lan la ci namm? Mu ne ko: "Anas a ngi nii, nay dox see service, maa la ko jox yonente bi sallallahu alayhi wa sallam." Dëgg bi naam, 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 Murtada, naam, naam, Muhammad, naam, naam. Pour mu jël ay jikkoom, serviteur de, naam, pour mu jël ay jikkoom, loolu la ci namoon. Moo tax ñu ne nit dagan na nit teg xel ngir lu baax, maanaam nga teg xel ci lu baax dagan na, nga teg xel ci lu baax loolu dagan na. Waaw, mun nañu wax dafa teg xel, mais teg xelam boobu da koo def ci lu baax. Dafa dem ci yonente bi ne ko: "Maa la ko jox pour mu dox ses services." Waaye lu mu ci namoon mooy mu jël ay jikkoom, ndax yonente sallallahu alayhi wasallam ku jël ay jikkoom jël nga jikkooy ku baax. Moo tax Anas dañ doon wax ni ku rafet jikko la woon boobu Anas radiyallahu anhu, ba kenn ci soxna yonente ko daan xool ne ko: "Am nga ay jikko ci jikkoy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam." Waaw, Anas bokk na ci saxaaba yu mujjee faatu. Saxaaba yi dund nañu lu yàgg, dund nañ fekkee lépp, fekkee nañ jamono yonente bi, fekkee jamono Abu Bakar, fekkee jamono Umar, fekkee jamono Usmaan, fekkee jamono Ali, fekkee jamono yu Muawiya, ba fekkee jamono Yazid. Mooy saxaaba mujjee faatu dëkk ca Égypte, mooy saxaaba mujjee faatu Égypte radiyallahu anhu. Anas mu ne: qadima Rasulullah al Madina wa lahum yawmaani yal'abuuna fihima. Yonent salaa dafa ñëw Madina. Yonent salaa ñëpp xam nañu Makka la bàyyi ko ñëw Madina. Mbokk yi, saay-saay ñu ngi signalé live bi, toppate leen. Ba mu ñëwee Madina, mu fekk leen ñu am ñaari bis ñu ciy foo. Mu ne: "Waa yéen, seen ñaari bis yi nga xam ne ci ngeen di génn yéen ñëpp dem ci ëtt ba di ci foo, lii moom lan la?" Ñu ne ko: "Lii de ay bis la yoo xam ci la ñuy foo jamonoy ceddo ba, dañ ko doon suñuy maam ci jamonoy ceddo, mu nekk suñuy feet." Mu ne: "Inna Allaha qad abdalakum bihima xayran." Seen ñaari feet yi de, Yàlla remplacé na ko yeneen ñaari feet ya ko gën. Mu ne lan? Mu ne: alfitru wal adha, mooy jullib korite ak feetub tabaski. Comme jullit ñi ñaari feet yi lañu am, muy korite ak tabaski, jeex na, amul beneen feet, amul beneen feet. Moo tax sufiyanke ba kenn ci kàngam sufiyan daa bindoon ab woy ne: al ayaadu fil islaami thalaathatun, alfitru wal adha wa iidu mawlidi. Mu ne feeti ci lislaam ñett la: korite, tabaski ak gàmmu. Ko de ko déet déet, waay génneel gàmmu, gàmmu koy bokk ci.
Salafi bi tontu ko ne ko iidaani fi lislaami la thaalisa lahuma liman yabtaxi salaamata fi lgadi, alfitru wal adha wa ma siwaahuma xurujun an sabili Muhammad. Mu ne leen ñaar am, ñaar feet kese am, mooy korite ak tabaski. La wuuteeg ñoom dafa génn, dafa topp, dafa génn sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki 99 vert cœur vert ngeen tapote saay saay mu may envoyé jaune. Xool leen, gis nga dangay jàngale diina sax. Ay waay Yàlla. Naam, comme ñaari feet yi la jul am. Aljuma du feet, aljuma bisub jaamu Yàlla la, du feet. Tamxarit du feet, bokkul ci feet yi, ndax koor du feet. Tamxarit danga koy woor, koor kenn du woor bisu feet, kenn du woor bisu feet. Niki noonu altine, ñoom nee nañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da doon feete gàmmu parce que da doon woor chaque altine. Kañ la woor nekk feet? Yonente sallallahu alayhi wa sallam daa tere woor bisu feet. Léegi woor bis bi ngay woor naka lay nekkee feet? Ñoom gàmmukat yi loolu mooy seen dalil. Seen dalil mooy nee nañ yonente sax da daan woor chaque lundi, moo tax ñoom ñuy feete juddoom. Waa léegi kañ la woor nekk feet? Dañoo tere nga woor ci bisu feet. Tabaski, Korite dañoo tere nga woor. Comme gis nga contradiction bi, comme ku lay layal gàmmu, ku lay layal gàmmu ci feet la, ci ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan woor chaque lundi, ne ko koor du feet nag yaa xayti, te yéen da ngeen koy feetu, togg ci ay ginaar, rey ci ay nag. Ñaata rey, ñaata nag ngeen di rey? Ginaaru Sénégal yëpp ngeen jeexal ko. Lekk lay lekkee feet? Comme képp ku la wax gàmmu feet la ba pare ne la di sukkandiku ci yonent sallallahu alayhi wasallam daan woor chaque lundi, ne ko woor du feet. Yaa xayti mulaana, ne ko woor du feet. Waaw, kuy woor, islam daa tere nga woor bisu feet. Naam, comme ñaari feet yi. Baabu waqtil xuruj ilal iid, kañ lañu war a génn dem? Mbokk yi, bu leen yéegal, bu leen yéegal ba ma kii question yi bu ñëwee ak question après dina ñëw. Baabu waqtil xuruj ilal iid, ban waxtu lañu war a génn dem ca jullikaay korite wala tabaski? Ban waxtu lañu war a génn dem fa? Mu tudd ab chaîne, mu ne xaddasana Ahmad Ibnu Hanbal. Abu Daawud mu ne Ahmad Ibnu Hanbal moo ma nettali. Ahmad Ibnu Hanbal mooy bu ñu nee mazhab imam Ahmad, kooku mooy Ahmad Ibnu Hanbal. Kooku sëriñ la ci Abu Daawud. Comme Abu Daawud ci ban mazhab la nekkoon? Mazhab imam Ahmad Ibnu Hanbal. Mu tudd ab chaîne moom ba ci Abdullah Ibnu Yusr, Ibnu Busr bokk. Abdullah Ibnu Busr mu ne moom dañoo génnoon ab bis ca jullikaay bi ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ba kañ? Mu ne ba jant bi génnee. Ba jant bi génnee, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la àndee, ci la génnee dem ci jullikaay bi. Comme waxtu julli korite ak tabaski mooy waxtu julli yor yor. Kañ mooy waxtu julli yor yor? Moom mooy bu jant bi génnee. Bu jant bi génnee ba am ay 10 minutes, ay 10 minutes, 15 minutes, heure boobu mooy heure julli korite ak tabaski. Waaw, Sénégal damay gis dañuy yéex a julli korite ak tabaski. Sénégal ay 10 heures, 9 heures, loolu dafa yéex trop. Normalement 7 heures war nañ julli, 6 heures et demi war nañ julli, ça dépend bu jant bi génnee. Waaw, Arabie Saoudite jant bi bu génnee ba am une heure de temps dañuy julli. Loolu mooy sunna. Yow saa daan teel a julli, daawul toog ba ay 9 heures, 10 heures di ko julli. Lu gën mooy bu jant bi génnee ba am une heure de temps wala 30 minutes sax mën nga julli. Comme waxtu julli korite ak tabaski mooy yoor yoor, mooy su demee ba jant bi génn ba teg ay 30 minutes ba 40 minutes, nee na ci la ñu génnee ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dem julli ji. Baabu xuruju nisaa fil iid. Xadis bi war ni jigéen ñi ndax war nañ génn julli ji ca korite ak tabaski. Mu indi xadis ya ca aju. Mu tudd ab chaîne moom Abu Daawuda ba ci Ummu Atiya. Ummu Atiya kenn la ci saxaaba yu jigéen yi yu dundoon ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ummu Atiya mu ne amarana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an nuxrija dhawaati alxuduuri yawma al-iid. Qila falxuyadu?
Qaal yashhadna alxayra wa daawat almuslimin. Fa qaala imraa: ya rasul Allah, in lam yakun li ixdaahunna thawbun kayfa tasna? Qaala tulbisuha saaxibuha taifatun min thawbiha. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Ummu Atiya nee na daf ñoo digal ñun jigéen ñi ñu génn dem ca jullikaayu korite wala tabaski. Comme dafa digal jigéen ñi ñu dem julli korite ak tabaski. Jëlal benn règle: bépp julli bu jigéen di julli, mu julli ci këram moo gën ba mu des korite ak tabaski. Bépp julli bu jigéen di julli, mu julli ko ci këram moo gën ba mu des korite ak tabaski. Jëlal règle boobu, règle la. Islam da lay jox ay règle, boo ci tënkoo rek jeex na. Jëlal règle bi: bépp julli bu jigéen di julli, mu julli ko ci këram moo gën ba mu des korite ak tabaski, mu julli ko ca mbooloo ba moom moo gën. Naam. Mu ne ba ci jigéen ñi ñi gis règle, mu ne ko ba ci jigéen ñi gis règle. Yéen saa ne ko waaw, nañ ñëw ñu fekkee yiw ya, yiw ba. Mu ne jigéen ñu gis règle nañu ñëw ñoom it ñu fekkee yiw ba, wa daawatal muslimin, ak wooteeb jullit ña. Comme jigéen bu gis règle mën na dem teew ca jullikaay ba, waaye du julli. Comme yonent bi salaa sallam bu demee jigéen, bu demee digal jigéen ñi nañ dem julli ji, bare sax ka gis règle sax bu dul julli na ñëw teew. Comme sunna boobu sunna bu fort la ci jigéen ñi. Comme jigéen ñi dañoo war di génn dem julli ji korite ak tabaski. Yonent bi salaa sallam da ci xiir de ba ne sax ku gis règle na dem. Nga jëlee ci xadis bi ne ca bayaal ba lañ doon jullee, ca bayaal ba lañ doon jullee. Ndax yonente bi salaa sallam bu demee ba digal jigéen ñi ne leen ñu gis règle sax nañ dem, comme ça veut dire que ci bayaal ba lañ doon jullee. Ndax jigéen bu gis règle dañ ko daan tere lu gën a wër du toog ci biir jàkka. Comme ci bayaal ba lañ doon jullee, nga jëlee ci sunna la korite ak tabaski ñu jullee ko ca bayaal ba moo gën ñu jullee ko ca jàkka ja. Lu dul ni bu fekkee day taw wala naaj bi tàng jër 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 ba nga xam ne mënuñu toog si bayaal ba, boobaa mun nañ ko jullee ca jàkka ja. Naam. Mu ne ko léegi bu fekkente nii nag ndaw si amul yére, ba mu fekkee ndaw si amul yére, maanaam amul lu mu muur wala amul lu mu sol, mu ne na ko kenn ci mbokkam yi jigéen daggal ci muuraayam ba yaatu ba, daal di koy solal. Waaw, mu ngi xiir jigéen ñi ci dimbalante seen biir. Boo nekkee ab soxna nga gis koo xamante ni mu ngi muuru, dafa néew doole, yow am nga ay jilbaab yu bari, jëlal ñaari jilbaab ba ñett nga may ko. Waaw, yiw bu gën ci yiw yi mooy nga may bu gën yëre bu gën a yëre bu may yëre bu gën ci may yëre moo nga may nit ki yëre boo xam ne da ci nëbb ay awraam. Loolu dafa yiw dafa bari. Imaginel yow tey ab soxna boo xam ne xam nga ni kii dafa pauvre wala yooyu, nga jël nga ñaw, bu yàlla jaree sax nga dem ba si ba ñaw ñetti jilbaab ba ñeent ne ko am. Saa yu ko muuroo nga am ci tiyaaba, saa yu ko muuroo yow mi ko jox nga am ci tiyaaba. Waaw, loolu dafa am solo, da leen ci bàyyi. Waaw, xam nga ku mel ni Adja tey dem commandé cinq jilbaab, waaw, ñoo xool benn nogay ne ko nogay am, wala nga ci muur di ci nëbb say cër. Saa ci nogay yu muuroo am na ci tiyaaba. Loolu bu leen xeeb yiw yooyu, yiw yooyu ay yiw yu rëy la. Ba tey ñu ngi ci xadis yi wane ni jigéen war na génn dem ca jullikaay ba. Abu Daawud tudd ab chaîne ba ci Ummu Atiya encore. Ummu Atiya mooy nettali, comme ça veut dire Ummu Atiya demoon na julli ji. Nga jëlee ci ni jigéen dagan na mu sàkku xam-xam ci góor, ndax Ummu Atiya li muy wax nii ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko jëlee. Nga jëlee ci tamit dagan na ñu jàng ci jigéen, dagan na ñu jàng ci jigéen, ndax Ummu Atiya ka jëlee xadis bi ci moom Muhammad la, te Muhammad góor la, moom moo jëlee xadis ci ab jigéen, ci ab saxaaba bu jigéen. Ko wax bu ñenn ñi di wax naan jigéen warul, góor warul jàngee ci jigéen, wérul. Jigéen warul jàngee ci góor, wérul. Waaye nag daa am ay shurut, daa am ay shurut bu ñu wét: na nekk ci mbooloo, na nekk ci mbooloo, te bu ñu wéet ñoom ñaar, te bu mu am fitna. Mais loolu góor mën na jàngee ci jigéen bu fekkee ci mbooloo la, Ndax Ummu Atiya mi jàngal na ay saxaaba, nettali leen xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kanta wax jigéen ak góor waruñu jàngalante, loolu amul dalil, waaye bu condition yi ñëwee rek dagan na. Xoolal Cheikh Baye, Cheikh Baye deke affaire am keroog bi da ko defoon buzz quoi. Ah, Cheikh Baye gars yi yaakaar naa daa dépassé ko foofu de gars yi copain. Da nga ne keroog yéeg bi fi yéeg rek def ngeen ko benn buzz noonu quoi, tasaare ko naan. Mais similaire waa ji yéeg bu fi yéeg keroog di poser ay question, tontu ma ko, ah, tontu ma ko sax, gars yi dagg ko, ah, dañu yóbbu.
Ba pare nag mu toog ci plateau am di ndamu de, di ndamu.
Naan Alpha xam na
Si buzz nga ko def kay, buzz la ko def de. Man romb naa live am nii, maa romb live am mu naan pourtant dama ko doon kii noonu rek de, ñi naan ko kon kay tëggal kii yaak moom.
Di ñàngal job bi, ah.
Muy njàpp noonu.
Cheikh Baye, Cheikh Baye rek gars yi yaakaaroon naa dépassé ko foofu rek sama copain. Xaw man sama man dëgg la, yow xam nga ni man du ma la may dara, yow xam nga ma da ngay dellu ci YouTube Quran ak Sunna. Waaw, mais nag xam boo jëlee ka taalibul ilm nga ne da nga bëgg am loo leerlu, ma yéegal la débat wuñu, après nga jël affaire yooyu dagg sa waay dem di bàkku sa waay, loolu nag dara war de. Comme ça veut dire yéen mën ngeen di wër quoi. Adja, gars yi sa père la ñuy wër de. Aywa daal.
Dama xam loolu ñii de yow la ñuy wër ba suba teel, xaw ma ba guddi sax lañ koy wax ñu dem tëdd. Waaye mooy loolu na nga bind question boobu ci suuf, du yéeg fii de.
Doo tey doo yéeg yow boobu keroog gisoo keroog dama commencé wax rek gars yi wàccee la. Gars yi comprendre nañ la nag, man maa la comprendre.
Non, loolu la. Après mu ne par exemple taalibe mi nee na ñun say taalibe lañ, ne taalibe mi ñoo demandé à ce que xaw ma lan, xam naa bëggul woon leen kii mu wàccee ma, mooy loolu.
Waaw, ñu continuer. Ummu Atiya mu ne wa ya'tazilu l-xuyyat musallal muslimin. Mu ne waaye nag jigéen ñu gis règle yi, ah, nañu isolé wu ci jullikaay bu fekkee ci jàkk la ñuy jullee. Loolu dafa am solo. Fekkee ci jàkk la ñuy jullee, jigéen ñi gis règle nañu isolé wu. Ñaari wax la ci borom xam-xam yi. Boo demee ci Xanaabila yi ak ñeneen ñi, dañ ne lu gën a wër, ñu ëpp dañ ne jigéen daganul, jigéen bu gis règle mu nekk toog ci biir jàkk daganul. Jigéen bu gis mbaax daganul mu toog ci biir jàkk. Ñeneen ñi ñu ne jigéen bu gis mbaax dagan na, ku si mel ñu si mel ni Xanafiya yi, ñu si mel ni Xanafiya yi. Waaye xadis bi lii dafa leer, Ummu Atiya lu mu wax dafa leer. Ummu Atiya dafa ne Yonent salaasa dafa ne wa ya'tazilu l-xuyyat musalla al muslimin, jigéen ñu gis règle yi nañu isolé wu ci jullikaay ba, maanaam ci jàkka bi, bu dee ci jàkka la. Comme loolu leer na. Abu Daawud tuddaat ab chaîne ba ci Xafsa bintu Sirin an Ummi Atiya. Xafsa bintu Sirin laallahu uxtu li Ibnu Sirin, Muhammad Ibnu Sirin, sœur la ci Muhammad Ibnu Sirin, ab taabii. Mu ne Ummu Atiya mu ne kunna nu'mar bi hada al xabar, dañu daan digal ñun jigéen ñi ñu génn dem julli ji ci iid ba. Mu ne wal xuyyat yakunna xalfa nnaas fa yukabbirna maa nnaas. Jigéen ñi gis règle nag dañ daan nekk ca ginnaaw a ginnaaw a ginnaaw, bu nit ñi di kàbbaar ñu kàbbaar ànd ak ñoom. Comme même bu fekkee ci jullikaay ba ca bayaal ba la, jigéen ñu gis règle nañu teew, mais nañu nekk ci ginnaaw a ginnaaw, nañu nekk ci ginnaaw a ginnaaw, mais nag nañu kàbbaar ànd ak ñay kàbbaar, nañu kàbbaar ànd ak ñay kàbbaar. Nga jëlee ci xadis bi ñetti attey fiq. Benn mooy jigéen, ni ma ko waxee, règle générale, jigéen bépp julli mu jullee këram moo gën mu jullee jàkka, ba mu des korite ak tabaski mu jullee ca mbooloo moo gën mu jullee këram. Ñaareel bi mooy jigéen yu gis règle sunna la ñu dem ca jullikaay ba, bu fekkee ca bayal ba la, sunna la ñu dem ca jullikaay ba toog fekkee ko, bu fekkee ca bayal ba la. Ñetteel bi nag mooy nañu féetee ginnaaw. Képp koo xam dafa gis règle na nekk ci ginnaaw ginnaaw sàppe bi. Ñeenteelu akaam fiq bi nga jëlee ci ni jigéen bu gis règle dagan na mu tudd Yàlla. Mu ne wala yu kabbir na ma annaas, mu ne nañu kabbaar ànd ak nit ñi di kabbaar, te dañoo gis règle. Yonent sallallahu alayhi wasallam ne nañu toog ci ginnaaw, mais bu nit ñi di kabbaar mooy takbiratul iid, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illallah, allahu akbar, allah walillahi alhamd, nañu kabbaar ànd ak ñoom. Sénégal na ngay dégg ay fatwa yu kenn xamul. Jigéen bu gis mbaax du jàng alxuraan, Jigéen bu gis mbaax warul tudd Yàlla. Jigéen bu gis mbaax doo sax lekk ak moom. Ci suñuy aaday maam yi njëkk yi, da jigéen bu gisee baax dañ koy beral, dañ koy beral. Yaay Aïcha, yonent salaa salaam mus na ko wax: "Jottali ma, jottali ma benn mbir." Mu ne ko: "Inni xaaid, inni xaaid." Mu ne ko: "Inni xaaid." Mu ne ko: "Inna xaydatuki laysat fi yadiki." Mu ne ko: "Sab règle nekkul ci sab loxo, règle ci biiru nit lay nekk." Mu ne ko: "Nekkul ci sab loxo." Comme jigéen bi gis règle, daga na mu jàng Alxuraan, daga na mu tudd Yàlla. Luñ ko araamal mooy mu tere bu téye kaamilu Alxuraan. Kaamilu Alxuraan lañu tere mu téye ko. Waaye jigéen bu gis mbaax, daga na mu jàng Alxuraan, dagan na mu tudd Yàlla. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen ñu gis mbaax ci xadis bi, nee na bu ñu ñëwee, fal yu kabbir na ma annaas, nañu kàbbaar ànd ak nit ñi. Naam, bu fekkee nag kaamil Alxuraan ci biir portable la nekk, dagan na mu jàng Alxuraan ci biir kaamil bi nga xam ne ci biir portable, ndax lu ñu tere mooy mu téye ko ak loxoom. Kaamil bi ci boppam mu téye ko ak loxoom. Leer na am. Ba tey ci xadis yooyu, Abu Daawud tudd ab chaîne ba ci Umma Atiya. Ba tey Umma Atiya jël leen règle, moo ëpp lu nettal xadis yu aju ci jigéen yu war a julli ji it, yu war a julli ji it. Auteur bi mooy Ummu Atiya, jàpp leen ko. Ajaa jàpp ko, Ummu Atiya. Su ma la ko laajaatee, kan saxaaba bu jigéen moo nettali jullib jigéen ñi ayit, moo ëpp lu mu ko nettali? Ummu Atiya. Ummu Atiya ba tey mu ne anna Rasulullah sallallahu lamma qadima al Madina jamaa nisaa al ansaari fi baytin. Yonent sallallahu bu ñëwee Madina, dafa dajale jigéen ñu lansaar ya ca benn kër. Mu ne fa arsala ilayna Umar ibn al-Khattab, mu yónnee ñu Umar ibn al-Khattab. Fa qaama ala nnaas, Umar daal di taxaw, fa sallama alayna, mu daal di ñuy nuyu ñun jigéen ñi. Fa radadna alayhi salaam, ñu daal di koy fay. Qaala, mu ne: ana Rasulullah, rasulu rasulillahi ilaykunna, man de yonente ndawu bi Yàlla laa ci yéen. Maanaam yonente bi moo ma yónni ci yéen, maanaam yonente bi moo ma yónni ci yéen. Nga gis ni dagan na jigéen wax ak góor, nga gis ni dagan na jigéen wax ak góor, góor wax ak jigéen ci loo xamante ni maanaam aajo la. Ndax Umar, yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko yónni ci jigéen ñi, mu taxaw mu nuyoo. Nga gis sunnay nuyoo, mu ne fa sallama alayna. Nit bu duggee ci ay nit na leen nuyu, moo gën commencé wax te nuyuwul. Am na xadis bu nekk tàmbalee wax te nuyuwul, bu leen ko tontu. Xadis, yaakaar naa xadis xasan. Umar ne leen: amarana bil iidayni aw amarakunna bil iidayn, daf leen digal ngeen génn dem ca jullikaayu Korite ak Tabaski. Comme gis nga comme sallallahu alayhi wasallam nu mu xërtalee woon jigéen ñi ci ñu dem julli ji Korite ak Tabaski, dafa am solo. Naam. Wa amarana an nuxrija fiha alxuyad wal uttaq, mu daal di digal ñu daal di génnee jigéen ñu gis règle, ñoom it nañu génn dem julli ji. Gis nga ba tey mu ngi insister, saa yu waxee jigéen ñi, Yonent sallallahu alayhi wasallam da ciy boole ñu gis règle, da leen di bàyyi xel. Naam. Mu ne wala jumaata alayna, wala jumaata alayna, te aljuma warul ci ñun, aljuma warul ci ñun. Jigéen aljuma warul ci moom. Jigéen julli ji Korite ak Tabaski moo gën mu julli ji aljuma. Même julli ji aljuma, jigéen jullee këram moo gën mu jullee jumaa ja. Même julli aljuma, am na ko ko laajoon sànq, dama ko tëb. Même julli aljuma, jigéen jullee këram moo gën mu jullee ca jàkka ja. Waaye nag jigéen benn julli mbooloo moo gën mu julli këram, mooy Korite ak Tabaski. Naam. Mu ne wa nahaana an ittibaa'il janaiz, daf ñoo tere topp néew, daf ñoo tere topp néew. Jigéen du topp néew, loolu mooy lu gën. Xadis bi am na yeneen shahid. Jigéen du topp néew, loolu mooy lu gën a wër. Jigéen dina jullee néew, waaye du topp néew ba ci bàmmeelam, du topp fu ñu koy suul, waaye dina jullee néew. Jigéen dina jullee néew.
Waaye du topp néew. Waaw, loolu nag luy illa bi, nee nañ jigéen xolam dafa oyof. Ñaare nee nañ jigéen dafa bëgg waxtaanu àdduna. Imma jigéen xolam day oyof, day jooy jooy ba àgg, te jigéen buy jooy du jooy ndànk. Ñaareel bi, imma dina fa nekk xolam bu oyof dafa nekk waxtaanu àdduna, ndax jigéen dafa tàmm mbiru àdduna. Moo tax ñu ne ñu tere leen topp néew, te fu ñuy suulee néew tamit lu gën a wër mooy duñ fa teew. Te jigéen tamit du ziyaara bàmmeel ci lu gën a wër ci waxu borom xam-xam yi, donte ñaari wax la, waaye lu gën a wër mooy du ziyaara bàmmeel, ndax laana allahu zawaratul qubur, Yàlla daa rëbb jigéen ñuy ziyaara bàmmeel. Loolu dafa nekk loo xamante ni amul leneen lu ñëw di ko taqyid wala di ko maanaam umum bi. Kuntu nahaytukum an ziyaaratul qubur, dama leen digal ngeen ziyaara ngeen, dama leen tere woon ngeen ziyaara bàmmeel, léegi tere leen ko. Waaye nag jigéen ñi seen tere dafa des, mooy laana allahu zawaratul qubur. Comme góor ñi loolu saa di wax léegi tere woon na leen ko, mais nañ dem, mais jigéen ñi atte bi day des, atte bi day des, mooy laana allahu zawaratul qubur. Ay naam. Baabul xutbati yawmul iid, xutba bisub iid, xutba bisub iid.